Baax na. Test micro, test micro, test micro. 1 2 3, test is one, test is one, test is one. Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte dellu soit ak yéen ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci actualité ak répp rek loo xamante ni xew-xew la ci réew mi. Tey nag xam ngeen ni ñi ngi fii ci UCAD, Université Cheikh Anta Diop, ñëw rek ngir wan leen en direct ci li nga xamante ni mooy tey daje ak Sénégal ak Botswana ci premier match bi nga xamante ni tey fas yéene na ko amal ci CAN bi. Ñi ngi noonu, gis nga, ñi ngi fii ci fan zone bi, fii ci UCAD. Yëngu na loolu, neex na loolu, réaction dañuy ànd ak yéen, waaye tamit aussi première période, deuxième période, lépp ci match bi Sénégal 7 dinañ ko ànd ak yéen en direct fii fi nga xamante ne mooy université Cheikh Anta Diop. Topp leen ma gars yi, ma wan leen quelques réactions, waaye tamit aussi jëlal leen ambiance yi nga xamante ne am na fii ci étudiants yi ak étudiantes yi fii ci biir UCAD. Léegi-léegi Amidou, topp ma léegi-léegi nii. Amidou, topp ma. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, ziar naa.
Noo def?
Maa ngi fi.
Lan nga may wax tey ci CAN bi?
Waaw, kontaan rek te supporter Sénégal tey quoi.
Match bi tey noo ko gisee, Sénégal Botswana?
Waaw, yaakaar ndam rek incha Allah. Waaw, di supporter, di wax ne waaw, am nañ si yaakaar bu baax a baax.
Soo ma doon defal classement, ban classement nga may defal tey? Milieu terrain, attaque ak défense.
Non, man nag vraiment maîtriser wu ma système de jeu bi quoi. Waaw, mais juste waa ngi fi pour supporter.
Jaajëfal bu baax a baax a baax a baax Amidou. Noonu lay continuer ak yow, ñëw ci gars yi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ça va.
Noo def?
Maa ngi fi.
Tey noo dundee match bi, préparation bi nga xamante ni tey dox na ci Sénégal Botswana?
Waaw, préparation bi instant bi moom on est confiant parce que Sénégal bu ñu ko dañu ko nëbbu quoi. Instant bi ñu ñooy favori moom. Ko jarul ñu koy nëbbu. Waaw, ñëpp xam nañ Sénégal favori la. Diiku nag gaynde nañ ñëw wane ko, gagné facilement, après ñu jàll si beneen match bi, fexe fexe gagné camp bi, indi coupe bi, minimum minimum final.
Minimum final.
Voilà, minimum final.
Tey soo ma doon defal classement ci match bi, milieu bi, défense bi ak attaque bi, ñan ngay teg ci kanam?
Ba défenseur damay teg Koulibaly ak Niakhaté. Latéral gauche ma teg kii nii El Hadj Malick Diouf, teg Krépin Diatta beneen latéral bi. Militaire damay teg Pape Gueye, Lamine Camara, Iliman Ndiaye en 10. Excentré ma teg Ismaïla Sarr ak Sadio Mané, ma teg beneen excentré bi, teg Nicolas Jackson. Man loolu ma 4-3-3 laay joué.
Jiital ci kanam.
Voilà, Nicolas Jackson moom laay teg 9.
Mu nekk ne pointe.
Waaw, mooy doon pointe bi. Waaw.
3-3 nga gis.
Waaw, 4-3-3. Waaw.
Jàpp nga ne mooy dóor Botswana?
Dañuy dóor Botswana incha Allah, dañ koy dóor, loolu c'est sûr et certain. Dañuy incha Allah.
Mi ngi noonu, gis ngeen sama waa ji, sama gars yi, maa ngi leen di nuyu.
Lépp jaam.
Saa yi naka xew?
Waxal ak saa
Nuyu naa la.
Waxal ak moom, waxal ak moom.
Match bi ngay wax rek, sëñ bi.
Loo ci loo bëgg ma wax ci? Loo bëgg ma wax?
Noo gisee tey match bi ak noo ko dundee, préparation beeg yooyu?
Gisaguma match bi d'abord.
Gisugoo match bi, waaye noo ko préparé?
Nu ma ko xalaatee, voilà. J'espère que danañ gagner parce que on est favori.
Danañ gagné nga wax.
Waaw, dinañ gagner, loolu moom dama koo gëm parce que on est favori te équipe yii nii vraiment waruñu ñoo mën a téye. Quand on a l'ambition de gagner la CAN, c'est pas ces équipes là qui vont nous empêcher de le faire, voilà.
Tey boo doon classé équipe bi, ñan ngay teg ci kanam?
Moom man li coach su teg rek laa xalaat, waaw, aw ma ci beneen xalaat quoi vraiment, parce que coach bi mooy professionnel bi, mooy dund ak joueurs yi, moo leen xam, donc lu mu teg d'accord naa ci.
Mais xanaa am nga loo ci mën a xalaat, benn point de vue boo xamante ni jàpp nga ne lii bu ñu ko defee ci attaque bi, milieu terrain bi, défense bi, dina baax?
Bon, man li ma xalaat juste mooy transmission entre milieu terrain ak attaque bi, mu nekk transmission bu huilée. Buñ ko defee rek dinañ gagner incha Allah, voilà.
Dina jaajëfal.
Parce que souvent loolu mooy suñ problème quoi, transmission entre milieu terrain ak attaquant yi, loolu mooy problème bi souvent. Mais buñ ko réussir cette fois-ci, je pense que mën nañ gagner équipe bi ak score bu xaw a large tuuti. Merci.
Sa milieu terrain, wóolu nga leen bu baax?
Bien sûr, bien sûr, on a des techniciens, comme vous le savez, les Lamine Camara, les Pape Matar Sarr et autres, c'est des techniciens. Voilà.
Pathé Ciss.
Pathé Ciss, il y en a beaucoup, hein. Il y en a beaucoup. On a un milieu de terrain très fourni. Voilà.
Merci beaucoup. Mi ngi noonu, dégg ngeen réaction yi nga xamante ni am na ko ci match bi. Wax na bu doon classé ñi nga xamante ni noonu lay. Sëñ bi, nuyu naa la, borom drapeau bi.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey naka nga waajalee match bi di ko dund?
Waaw, comme d'habitude rek, bu Sénégal di football, c'est une fierté déjà. Xam nga, communion nationale la, ñun ñëpp dañ ci ànd, donc supporter suñu équipe Sénégal. Donc loolu mooy suñuy yitte quoi tey.
Sénégal di dajeeg Botswana, première match am ci CAN bi tey. Boo doon classé équipe bi tey, ñan ngay jiital, attaque bi, milieu terrain ak défense?
Bon, je pense que instant bi classement bi génn na te d'accord naa ak Pape Thiaw parce que.
Mu teg.
Bon, Sadio Mané, kii Sadio Mané, Nicolas Jackson ak kii Sarr mu bu Saint-Louis. Je pense que mooy attaquant classique bu Sénégal. Et voilà, Sénégal contre.
4-2 wala 4-3-3?
4-3-3, Iliman Ndiaye numéro 10. Iliman Ndiaye numéro 10, après nga mu indi Pape Gueye, xam nga. Donc je pense que contre Botswana, Botswana du équipe boo xamante ni mën na jaaxal Sénégal, mais ñu bañ a ànd ceeg euphorie bu mag. Donc je pense que voilà, Yàlla nañ ci may ndam, incha Allah.
Ñu bëri jàpp na ni xëy na final dina am, ñii di xalaat ni est-ce que dinañu sore ak yooyu. Yow jàpp nga ni coupe bi daal day ñëwaat?
Bon, xam nga, boo gisee Sénégal aussi ci classement mondial que classement CAN aussi, di nga xam ni c'est pas une petite équipe, équipe boo xam ni ñëpp dañ koy bàyyi xel. Donc mun final kañ mooy suñu objectif te incha Allah dañ koy jël, parce que amul benn équipe bu ñu war a jaaxal fii ci Afrique. Donc ci CAN bi, muy Maroc ak keneen, dañuy xuugalaate rek, mais en tout cas nous sommes très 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 très.
Seetaan nga Congo, seetaan nga Lay.
Congo? Waaw, Congo.
Lu football.
Am na équipe bu baax, am na équipe bu baax, mais ñun aussi c'est le Sénégal, ay joueurs de qualité internationale lañ am, te loolu mënuñoo tiital quoi. Loolu ay Congo yooyu noonu mënuñoo tiital. Ñun ñoo dóor nañ Brésil, ku ne dóor nañ ko, donc Congo duñ tiital.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Amidou, dama lay bàyyi nga jël tuuti ambition kii tuuti tuuti. Mi ngi noonu, waaw. May ko tuuti mu ñëw. Mi ngi noonu, defe naa ñi ngi fii ci diwaanu université, ci fan zone bi nga xamante ni am na fi préparation Sénégal Botswana. Gis ngeen gars yi, ñi ngi noonu toog, ñi ngi noonu toog. Gars yi, wàcc leen ci suuf, may leen gars yi. Mi ngi noonu, may leen gars yi ñu seetaan. Gis ngeen ambiance bi nga xamante ni am na fii ci diwaanu université. Nu génn di supporter, fas yéene supporter ñi nga xamante ni ñooy Lions yi. Sénégal di dajeek tey Botswana fii ci U4. Gis ngeen gars yi, ñoom ñëpp génn nañu. Fan zone bi bokk ci fan zone yi gën a mag fii ci diwaanu université. Naam, bari na ay fan zone yu bari yu fi am, waaye bii mooy fan zone bi nga xamante ni moo fi gën a mag. Góor ak jigéen, étudiants yi, étudiantes yëpp génn fas yéene rek daal di supporter sénégalais yi. Xam naa du yàgg dara, Sénégal dina coup d'envoi bi dina démarrer. 14h43 moo jot, 15h et quelque di nga gis li nga xamante ni mooy match bi daal di tàmbali. Gis ngeen supporters yi. Yëkkati ko ma xool. Nuyu naa la, nuyu naa la.
Jël naa nuyu bi.
Naka xewali?
Ah, ça va, alhamdulilah.
Tey naka yow, da nga mel da nga tiit, looy lox?
Man télé bisimilah.
Yow lan ngay lox quoi? Da nga wóolul joueur yi wala?
Non, du loolu sax.
Da nga stressé?
Waaw.
Lu tax nga stressé?
Waaw, micro bi.
Micro bi, ah man match bi nga yow yaa ngi may laaj di ragal micro bi. Soxna suñu naa.
Oui, delloo ziar.
Naka ngay waaje tey match bi?
Ah, lu garaaw, lu rëy. Waaw.
Am nga yaakaar tey?
Am naa yaakaar moom.
Ci Sénégalais.
Ah.
Ci Sénégalais.
Waaw, bien sûr, am naa yaakaar bu baax a baax te incha Allah ndam li day ñibbisi Sénégal kese.
Tey boo doon classé équipe bi, koy jiital ci kanam?
Elman.
Xool ma ah.
Elman Ndiaye.
Elimane Ndiaye.
Waaw.
Ci kanam nga koy teg. Ak kan? Wala foofu ngay?
Ah, foofu laa yem, waa.
Nuyu naa. Noo tudd?
Man Fat Sall laa tudd.
Fat Sall. Waaw. Naka nga préparé match?
Match Yow ñëw pour supporter, dooleel gaynde yi, yaa ma gën a xam ndax ñu am victoire, jëlaat suñu deuxième étoile, incha Allah rabbi.
di ko waaj. Tey boo doon classé équipe bi, ban classement ngay teg?
Bon, man Gardien bi Edouard Mendy laa fay teg. Axe bi ma teg fa Koulibaly ak Moussa Niakhaté. Benn latéral gauche bi ma teg fa Krépin, droite bi ma teg fa Ismaïla Jakobs. Milieu terrain bi moi moom je préfère Lamine Camara, Pape Gueye et Idrissa Gana Gueye. Waaw. Bon, kii.
Pathé Ciss da nga koy teg ci banc.
Waaw. Pa man sama milieu, man sama choix laa def.
Sa milieu terrain.
Waaw. Si kii excentré bi ma teg kii, nu ngay waxee, Ismaïla Sarr ak Sadio Mané. Kii nu ngay waxee, pointe bi ma teg fa Moussa kii Jackson.
Jackson ngay pointé.
Jackson.
Nicolas Jackson ngay pointé.
Waaw.
Loolu muy 4-3-3.
Waaw.
Loolu ngay fubal.
Waaw.
Classement bu baax. Mi ngi noonu gars yi, gis ngeen gars yi ñu ngi supporté li nga xamante ni mooy Lions yi, étudiantes yi génn en masse fas yéene rek préparé. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ah, delloo ziar.
Naka xewal yi?
Sant Yàlla wér.
Sëñ bi, dafa mel ne da nga stressé de, yaa ngi yëngu rek, lan la?
Gis nga de, tey moom am mbégte rek. Waaw, le fait que nga gis podium bi mel nii rek te match bi commencé gul rek. Wax dëgg Yàlla.
Mais fii bu Sénégal tàmbalee dugal, nu muy mel?
Ah, dina doy waar trop, dina doy waar. Gisoo démb veille de match bi rek, lu extraordinaire moo fi amoon. Asuma démb veille de match bi fii nii, lu extraordinaire moo fi amoon, ay asiko wala ambiance xumbal, tout ça. Xam naa ne nag sûrement bu Sénégal gagné loolu, xam naa dina fi amaat, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi maye mu may ñu ndam, incha Allah ñu am victoire.
Ban yaakaar nga am tey ci match bi? Sénégal fas yéene jàkkaarloog Botswana.
Waaw, match bi moom du metti moom, man yaakaar naa ne moom du metti, incha Allah Sénégal dina dox si kawam, football ka gagné ko, incha Allah, te loolu la ñuy xaar.
Classement bi nee nañu génn na, 4-3-3 la sawaay teg, ndax ànd nga ci?
Waaw, man ànd naa si, ànd naa si bu baax. Boo xoolee même Aliou Cissé ba mu fi nekkee aussi tamit daanaka loolu la doon teg. Kon donc parfois da si baax aussi tamit ngay référé wu Alioune, ndax dëgg la Alioune nekk fi, mais dëgg la Alioune nekk fi, mais mun nañu am na compétence bi, compétence mi ngi fi tamit, mais mun nañu du xool aussi tam si yenn classement wam pour mën a référé wu si classement yi nii, voilà.
Ci ki mu pointé loo, ndax ànd nga ci?
Bon, ki mu pointé loo, oui, Jackson, oui, baax na. Yaa man kan man fenn laa xaw a d'accord, le fait que mu jël Sadio di ko fubalee 10, c'est non, 10 la ko fubalee.
Fubaloo.
10 la ko fubalee, oui.
Loolu nga d'accord?
Loolu daal xaw a.
Boo bëggoon mu teg fa Sadio?
Sadio kañ da ko waroon teg si flanc bi. Waaw.
Su ko defee muy séddale.
Muy séddalee, voilà, loolu daal laa amoon lu may wax si kii bi.
Di la jaajëfal bu baax. Mi ngi noonu, gis ngeen analyse yi mu def ci classement bi nga xamante ne moom Pape Thiaw def na ko, 4-3-3 yi nga xamante ne fubal na ko, classé na ko. Donc jàpp na ni rek fi mu fubaloo ki nga xamante ne mooy Sadio Mané neexu ko. Li ko gënaloon mooy mu daal di ko fuballoo li nga xamante ni mu nekk mu teg ko ci aile bi. Defe naa tamit loolu lu jaar yoon la, lu ci mën am daal ci kanam dinañu xam première période bi naka lay demee, ci la ñu mën a def li nga xamante ne mooy analyse yi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Delloo ziar, ñu ngi Sant baaba.
Naka xewal yi? Tey dafa mel na da nga ñëw fas yéene supporter si Lions yi, sol maillot bi, takk ndigil.
Waaw, gis nga de, waaw, noonu la, parce que dañoo ñëw supporter suñu équipe Sénégal, parce que mooy loolu, dañoo bàyyi lu ñuy def yëpp tey ñëw supporter si. Xam nga, comme ay doomi réew mi ñoo ñëw supporter, di ñaan Yàlla ñuy jël tournoi bi. Waaw, loolu la ñuy ñaan, incha Allah rabbi.
Tey naka nga jàpp ni mooy gagné Botswana?
Botswana ñëw, ñoo leen ëpp doole, ñëw wan leen doole, dóor leen dóor yu métti, dem avancé, parce que adversaire bu nekk ak ñi ngi koy jëlee, nañ ñëw imposer dóor.
Football léegi soppeeku na de.
Waaye je sais, je sais, mais Waaye je sais, je sais, mais ba tey am na Allemagne bu mu jàppee Brésil 2014 xaw ma 2010 da ko dóor dóor yu métti.
Maa ko ëpp doole.
Noonu la équipe boo ko mënee jàppal nga dóor ko dóor yu métti, après nga avancé.
Mënu ko de, ndax ku d'envoi bi tàmbalee ko.
Incha Allah rabbi, man maa ko wax ci kanam di ma jëlaat, dinañ ko dóor dóor yi métti, score lañ koy dóor, incha Allah rabbi, waaw.
Ñaata?
4-0, incha Allah rabbi.
4-0.
4-0 bii.
Classement bi nga xamante ni tey Pape Thiaw def na ko, 4-3-3 laa dégg.
Waaw, c'est bon, gis naa ko sànq. Oui, c'est bien, oui, gis naa ko, waaw. Macha Allah, gis naa si quelques changements comme Jacob si ñëw na. Ok, El Hadj Malick Diouf dafay xaar, c'est normal. Waaw, voilà, parce que Jacob su.
Pointeloo ànd nga ci?
Ànd naa ci bu baax, waaw, ànd naa ci bu baax, parce que Jackson lu mu bon bon moom dafay sonal équipe. Jackson, il est très technique par rapport ak yeneen attaquants yi, dëgg la, mais Jackson présence am si terrain rek mën na sonal équipe, parce que moom dafa technique te mën na génn, mën na fël, mën na affaire bari, te dafay pression, te dafa physique, macha Allah. Waaw, surtout technique, Jackson, il est très technique.
Le milieu terrain.
Le milieu terrain bi gis naa ko lépp impec. Instant bi xoolal, amul dara, ñëw jàpp comme ni naan bëre daan, bëre daan ñibbi, bu ñu fi sax yàggal, incha Allah rabbi, waaw.
Di ko jaajëfal bu baax. Sëñ bi, nuyu naa la.
Oui, ça va, alhamdulilah.
Naka xewal yi?
Waaw, ñu ngi nii rek.
Naka nga gisee tey classement bi nga xam?